Kër yu fees ak ndox, yoonu fat ba kenn mënu faa jaar, ñu ngi fii ci dëkk bu sell bii du Touba. Fu mel ni Ndaamadu ak Daaru Xudoos, ginnaaw bi taw bi wàccee, ndox bi jur na fi ay lorange yu bari. Soxna Ami Mbàkke nekk daasu ministre Dame Diop, ginnaaw bi mu yégee li ñu mel, wane na ab jàmbaarte dëgg ci andi ay pompe yu doon manque ndox mi. Dëkkandoo yi ñu fekk bi ñu leen tàllalee suñu micro, yëkkati nañu ay seede yu rafet teg ko ci ndoddu soxna si.
Dañ koy rafetlu toujours, waaye tey fii mu ñëw nii fi lañ ko gën a soxlaa, ndax dañoo ñëw ci kër goo xam ne mun naa ne kër kilifa la, muy kër Sëñ Abdou Karim Dieng Balla Fally ak li ko wër fii yëpp nekk ay kilifa dëkk fi. Ñu bari Yàlla suñu borom dogal ñu loru ci mbënd mi. Fii am daaray alxuraan, yaakaar naa bu fi ñëwee tey te ñun ñu dëkk ci koñ bi, loolu ñun la ko defal.
Lii xéwal dëgg la, ñu ngi ñaan Yàlla barkeel te xéwale lool ak fii nga ñu fekk ci daara alxuraan bi. Yàlla na Yàlla yokk xéwale ci barke alxuraan. Ginnaaw bu loolu nag, ñi ngi sant Ami Mbacke Daas ci jëf ji mu def tey, ñëw fii ci biir kër Sëñ Abdou Karim Dieng Balla Fally, nga xam ne daaray alxuraan la, ci kàngam yi toppoon Serigne Touba la bokkoon. Tey jii mu ñëw ci këram gi nga xam ne ni daara la, ay nit dëkkoon fi, Yàlla dogal ndox mi ci coobare suñu borom wàcc fi ndox mu baree baree baree, kër gi am ndox ba gone yi mënatuñ fi jànge, dañ leen mujj évacuer comme ni ko soxna si waxee, ñuy jànge fii ci kaw. Kon tey bu ñu yebalee ñi ñu ñëw ànd yéen délégation bi depuis ci suba ba léegi, te ñi ngi ko doon seetaan, du fii rek ngeen ko defee, ndax gis nañ semaine bi yëpp ci loolu ngeen nekk. Kon ñi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaan rek lii mu def nii bu mu ko bàyyi, ndax politique nag lii moo ci ëpp solo, di fexe jege population bi, di xam seen i jafe-jafe ngi leen ciy jàppale, ndax lii acte loo xam ne nit boo ko lebalee lu baax rek, ay na souvent ëllëg di nga soxla loo xam ne dana la mën a dimbale ci li nga bëgg, ndax lii nga ko defal. Ndax ñun ñii fi dëkk de dimbale nañu, ndax ñun Yàlla dogal na ñoo dëkk ak ñoom, mais lottu nañ ci te Yàlla dogal bëggoon nañ ko te mënuñu ko. Xëy na fan yi ñu ngi fi doon ñëw, ay pompe la ñu yor, pompe yi xëy na da cee néewoon doole, mais ñi ngi sant Yàlla, di ko sant bu baax a baax nag bi mu yebalee ñaari oto yi nga xam ne fas nañ fi yéenee ba lu ñu fa jóge ndox mi jóge fi ba dong yi mën a dellu si jàng seen daara niñ fi doon jàngee, dimbale waale waa kër gi nga xam ne ñoo fi nekkoon tamit doon dund ak seen famille, ñoom ñëpp ñu génnoon mënatuñ fi nekk. Am na ci ñoo xam ne sax ba léegi dèjà ñi ngi ci kër gi ndax mënuñu dem, ndax amuñu fu ñu jëm, parce que Touba bokkut ak Dakar nga xam ne danañ mën a évacuer nit ñi ci école yi wala ci yeneen logement yeeg nangam. Fii boo fi génne da ngay toltolaan, ñenn ñi ko amul ñi ngi toog ci biir kër gi, ndax kër gi boo duggee ni mel ni am na ñoo xam ne ñi ngi fi génnuñu, donc yi rek lañ mujj évacuer ñu jàng ci kaw, parce que kër gi lu ko wër lépp ndox la. Kon nag ñi ngi sant soxna Ami Mbacke Daas bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom yokk ko te kattanal ko te dooleel ko ci ministère bi mu nekk. Li mu fa bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla jubale président de la République, yokk ay ndombay tànkam. Ñun suñu xol sedd na ci moom lool, suñu xelit dal na, ndax lam ñu ko waxoon defe na ko. Kon ñu ngi koy sant, di ko ñaanal ci fii mu ñëw te ci barke alxuraan, ci barke daara ji ñu nekk, ci barke borom kër gi. Yàlla na ko borom kër gi wuutu, taxawu, suturaal ko, yiir ko ba yéene ji mu am yëpp ci réew mi suñu borom àggale woo ci barke Serigne Touba.
Soxna mi kay fa mu bëgg a egg rek, Yàlla na ko fa sëñ Fallou eggale maam ak sëñ Modou Balla Joor maam, ndax soxna Ami lu mu war lu ko war rek mu ngi ci, ndax mu ngi ci dëkkam maamam di defar, ànd koog nag dëkkandoo yu baax yi muy Baye Galas Diop ñoom nii. Maa ngi koy sant daal, lu mu bëgg daal Yàlla na ko sëñ Fallou defal maamam, lu mu bëgg ci dëkku maamam bi sëñ Touba Yàlla na ko sëñ Touba def. Man daal maa ngi koy sant fu fant yem, ndax lii rek dafa neex sedd xol. Ba mu ko déggee dafa daal ne Galas Diop mi dem leen kër yaa say Njaay.
Waaw, loolu moom après dañ ci lancer benn message boo xamante ne bi ku ne xam na ne Touba dafa rëy, nga nekk fi politicien satisfaire askan bi yëpp day jafe. Mais nag li nga xam li ñuy dolliwaat di ko ñaax président Macky Sall mooy Touba dafa am war a am ministre boo xamante ne bii kat dina ko dooleel. Xam nga xamante ne bii lu ci jafe-jafe yu bëree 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 bëri ñoom dinañ mën a def comme ni soxna Ami Mbacké di def, parce que moom daas la. Mais yaakaar naa ne fii mu dëkk nii delloo nañ ko njukkal, parce que fépp fu ñu ci dem ñoom ñu ngi koy sant di rafetlu taxawaay bi muy def ci askan bi. Li ñu koy kii rek mooy yaakaar naa ne bu fekkonte ne bi nommé nañ ko ministre, yaakaar naa ne waa Touba dinañ ci gën a sant Yàlla bu baax, waaw.
Ginnaaw bi ñu rafetloo jëf yi ñu mel, ñu ngi ñaax nguur gi ak ñëpp ñu ko mën a def ñu jàppale te wallu askan wi ndax ñu mën a jóge ci tolof tolof yi ñu jànkoonteel.